Daleen ak jàmm. Dakar yëndewul ci jàmm, ajuma ju métti la yëglekaay yëpp xëy fësal seen xët yu njëkk. Bés bi la journée bul wax Dakar kay, Sénégal gi yëpp la, Sénégal goo xam ne daanaka ci ab sëbbu la daal di mujjee, le Sénégal en feu. Loolee la bés bi yëglekaay daal di xamle ginnaaw bi nga xamante ni bi ay jàppante yu métti dox na diggante ndaw ñiy bañ yokk mandat président de la République ak dak élection yi ak li nga xamante ni bii moo daal ci am lépp ni ndogal. Ñi nga xam ne ñoo di yëglekaay ñëw na ci du mu gën a yaatoo. Laas yéenekaay ne la woon wanniwul, Dakar renoue avec les affrontements, maanaam Dakar delluwaat na si fitna joo xamante ni bi jàppoon nañu ne desu ko dundaat, di loo xamante ni bi la fa yëglekaay nee nag révolte bi sax dafa daal di mujj yéeg ba nar a ëpp loxo, ëpp na loxo. Buñ sukkandikoo si yëglekaay bi nga xamante ni bi mu ngi xam le ne am na ku ñàkk bakkanam ci ñaxtu yi ci diwaanu Ndar. Ab étudiant la woon ci université Gaston Berger, ci jàppante yi lañ ko daal di dóor bal blanc, mu daal di mujj sa loxoy fajkat yi foofee ca l'hôpital fa la ñàkkee bakkanam. Ñàkkul bakkanam, waaye nag teg nañ leen fitna ju métti ñi nga xamante ni bi ñoo taskatu xibaar yi. Ci yëglekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien fës na suñu naataango bi nga xamante ni bi ñu ngi koy daal di bundu xataal, soxna ab sawan bu Seneweb. Ñi nga xamante ni bi ñoo di takk der yi daal di koy teg fitna laata muy mujjee moom it ci loxoy kër docteur ak kawteef goo xamante ni moom la daal di dund. Dund nañu ñoom it kawteef ñi nga xamante ni bi dañoo bëggoon a taxaw temm ngir daal di lay ngir ak yelleefu taskatu xibaar yi foofe ca groupe bu Walfadjri fa ñu doon toofee ab toogaanu ñaxtu, fa leen takk der yi fekk tas lépp, daal di indi fa kawteef gu métti goo xamante ni bi ay jàppante yu métti la daal di mujj jur diggante ndaw yu xaar Yàlla yi ak ñi nga xamante ni bi ñoo di takk der yi. Jamono joojee Le Soleil yëglekaay mu ñuy xamal ne njëwriñ ju njëkk ji moom Amadou Ba mi ngi doon dajeek ñi nga xamante ni bi ñoo di syndicaliste yi ngir daal di trouver ay accord, maanaam ay déggoo ngir li nga xamante ni moo di seen i ñaxtu ñu daal di koy mën a saafara. Mu ngi leen di dig ne ki nga xamante ni bi moo di jëwriñ ju njëkk ji dana leen dalal daanaka 3 weer yu jot, te li nga xamante ni mooy tukkee seen i waxtaan dinañ ko yeggee njiitu réew président Macky Sall. Sénégal Ndakaaru laayeen yi di waajal appel bi, appel boo xamante ni bi fës na it yëglekaay bi nga xam ne moo di Le Soleil si jamono joo xamante ni bi jàppante fës na si diwaanu Ndakaaru fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Ñi nga xamante ni bi nag ñoo di takk der yi daan nañuy def ay man-man ba kawtee fii buñ sukkandikoo si yëglekaay bi di Le Soleil yaatuwul. Jamono joo xam ne wàllum diine moom mi ngi bëgg a fës si Ndakaaru, appel bu Seydina Limaamu Laay ñu koy daal di waajal ngir wuy si li nga xamante ni bii moo di boobule woote. Du ko fekkee wuutu na maam góor gi Njaay mi nga xamante ni bi nag nekkoon na ko ràññeeku lool si wàllum làmb, daan nay génn àdduna ni ki démb si jamono joo xamante ni bi ay jàppante bëri na lool si réewum Sénégal. Source aané mëne su ko tëkkalee ak li nga xamante ni bi moo di li xew si réew mi, ndaxte moom it dafa daal di tawatoon, te buñ sukkandikoo si ay doomam fekkoon na mu daal di tawat lool, donte nag li nga xam ne moo di lacrymogène yi moom fekkoon na leen ba ci biir kër gi, waaye nag ndogalu Yàlla rek dikk mu daal di génn àdduna. Jeexal ba léegi ak wàllum tàggat yaram ak stade yéenekaay mi nga xam ne te ni bii dellusiwaat na si li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations ak final bi nga xam ne moom lañu daal di amal. Revanche wala confirmation diggante ñi nga xam te ne ñoo di Super Eagles yi ak Éléphant yu Côte d'Ivoire. Osimhen jàkkaarloog Sébastien Haller, lan mooy tukkee si ngoonu dimanche ni ëllëg si final bi nga xam ne moo di am foofe ci diwaanu Abidjan, dinañ ko daal di xam. Yëglekaay bi nga xam ne moo di stade moom def na si jéego ngir jiitu lu si man di tukkee ëllëg la ñu koy xam.